Ma nekk xale di liggéey. Xanaa xamoo kilifa Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla mooy seet jaamam bu ko neex mu def ci moom la ko saf. Xanaa xamoo man bi ma nekkee xale damaa nangu woon liggéey. Barki Seydina Muhammad, dem boo xasee ba am jëkkër ba am doom, ñu bari dañuy découragé ci yow parce que dañ naan sa vie dafa raté. Ma gëm sama bopp di liggéey ba egsi fii ma egsi. Barki Seydina Muhammad. Mais àdduna dafa metti, àdduna dafa doy waar. Lii di jalousie lañu bu dañoon ci àdduna, ñun kenn duñu gën a développé. Ñun amul réew mu ñuy gën a développé. Mais dangay ànd ak sa nawle mu teg la bët, dangay ànd ak sa nawle def ni ko nga jël sa xol jox ko comme moom, ah muy def yoo xam ne yow weñ wi ci dal dee. Jalousie bii ci dëkk bii, barki Seydina Mohamed, moo tardel sunu réew mi. Maam Ndiaye Savon damay ànd ak moom, Yàlla may na ko këram, yéene ko ko. Soo ko yéenee kër gi ab xol bu laab bi nga am ak yéene kër gi nga ko yéene kër gi, nga boole muñ Yàlla, doyloo Yàlla, xëy di liggéey chaque jour. Maam Ndiaye Savon Yàlla nekkalu ko fi moom dool. Soo gëmee sa bopp, Yàlla may la li mu may Maam Ndiaye Savon. Waaye Maam Ndiaye Savon am na lii, bëgguma mu raw ma, damay dog ay tànkam. Sénégal la am. Maam Ndiaye Savon Yàlla teral na ko. Li tax Yàlla teralu ma Maam Ndiaye bi muy liggéey ak léegi kala allo ñaata la? Wa ana fu e waxal fu mu envoyé ko. Yaa ngi dégg? Mais àdduna dafa metti. Sénégalais yi, lii may wax ku ko dundul mënoo koo xam. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi di ànd ak seeni xarit, seen xarit yéenewu leen. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak seen xarit, heure bu ñu développé du neex seeni xarit parce que bëgguñu mu raw leen. Loolu du àddina, loolu du àddina. Man donc awma lu ma metti, man awma lu ma nit di dund mu metteeti ma. Man barke Seydina Muhammad laa la giiñal, nit du ma dundati ci àdduna lu ma nit dundul woon. Man ànd naa ak nit mu war ma, man ànd naa ak nit mu yóbbu ma ci sëriñ, man ànd naa ak nit mu xam ne lii may am arrangé wu ko, mu bàyyi ma. Man ànd naa ak nit yéene ko jàmm mu yéene ma safaan. Man ànd naa ak façon genre nit bu ne. Fi àdduna toll laa leen wax na ku ne focus ci liggéeyam. Samay xarit bu leen foog ne dañ maa def dara, samay xarit defuñu ma dara, mais damay wax ci àdduna di wax na ku ne focus, ndax lu la focus mayut ci àddina du la ko xañ. Man dafa am lu tuuti lu may découvrir. Man su ma ko découvrir ba pare di ngeen xam ban Maam Ndiaye moo toog ci internet bi.
Lu am.
Parce que xam nga lu tax fataat ci ndab, fataat ci ndab du tayeef. Te Olof Njaay nee na caga kenn du ko nax ñaari yoon, benn yoon nga koy nax mu réussir, waaye du ñaar.
Soo fotee ci ndab, soo gisee luy fotloo ci ndab, da nga koy dindi. Looloy jikko Maam Ndiaye. Fot ci ndab, fotaat ci bëgg lekk la, mais ñun waxewuñu foofu. Maam Ndiaye def ni soo fotee ci ndab, boo gisee lu mën a fotloo nit, na nga ko dindi. Jikko ju rafet la yor. Man bu wax benn ciment benn yoon lay tooy, mooy Maam Ndiaye.
Yaa ngi dégg, àdduna moo doy waar. Man pour ma am, man pour ma nit bëgg ma, man au fond du cœur, loolu yombul. Ndax xam nga lu tax nit mënumaa bëgg? Man damaa nekk xale teel a liggéey. Man nit nawloowuma woon, barki Seydina Muhammad. Man jamono ji laay romb nit nuyu ko mu jox ma juróomi loxo. Ndax wut dafa metti. Booy wut kenn du la nawloo, booy wut kenn du la faale, booy wut kenn boo amee nag ñu commencé faale la. Moo tax gis nga sama gis nga man képp ku ma mës a defal lu baax ba may wut, fay naa la ba wis la. Ñi ma mës ta, ñi ma xeeboon, damay maslaa ak ñoom di leen wan ni carrément àdduna kenn jarul xeeb, ndax dara xëyut sotti. Yàlla sunu borom mooy maye, Yàlla sunu borom mooy seet nit ki ko neex mu def ci moom la ko saf. Mais àdduna dafa doy waar. Man nit raw na ma, man nan laa mën a def ba raw nit ki? Man sama stratégie bopp, man bu ma nit rawee Li ma mën a def ba raw nit ki, est-ce que xam nga fan laa ko teg? Jaayante. Moom bu fekkee da daan xëy 5 heures du matin, man may xëy 3 heures du matin. Man nit ki su ma visé ci li nga am ni carrément lii dama koo bëgg, dama koy liggéey, waaye dama la koy yéene.
Loolu looy am nga yéene ko ko tey wut.
Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, àdduna bi dafa doy waar, àdduna bi dafa jaxasoo, kenn xàmmeetul ki la bëgg. Soo amee ñi lay ànd ak yow duñ la wax dëgg, parce que ñu ngi xool ci alal ji nga li la Yàlla may, ñu ngi wut nuñ ci amee, duñ la wax dëgg. Waaye man damaa nekk nit koo xam ne damay bàyyi ba guddi gi xaaj, ma simmeeku ba set, taxaw ci seetu ni ma sama nday juree woon, taxaw ci seetu, xool sama parti bi, xool sama parti bi, xool sama parti bi. Su ma paree tourné ginnaaw, xool sama bopp, posé ko, xam li may jar, ma yeddaat sama bopp. Waaw, àdduna boo ci nekkee dangaa war di yeddaat sa bopp. Àdduna boo ci nekkee dangaa war di defaru. Àdduna boo ci nekkee, chaque jour bu Yàlla sàq dalay jàngal lan la. Waaw, di boobu doo ko wongal kii ko. Yaa ngi dégg? Àdduna heure boo ci nekkee dalay sonal. Ngir Yàlla doo génn, dimbali ma rek nga génn, bu kenn dugg fii. Li may wax damaa intéressé. Boo doon duggee rek da ngeen may perturber. Yaa ngi dégg? Chaque jour bu Yàlla sàq àdduna dalay jàngal. Chaque jour bu Yàlla sàq àdduna dalay jàngal. Saa boo xëyee di gën a mature, heure boo xëyee di gën a tudd Yàlla. Comme yow sa mbokk yi ngay xëy di nekkal suba ba jant soow, ñoo la dul yéene li nga am masama keneen. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàq rek nañu tàppe waat ko. Man moom lenn rek laa am ci lu ma leen wax. Sista Aram, maa ngi lay nuyu. Man xol laa gënee ñëpp. Man su may ànd ak doomu aadama, la vrai la vrai. Man su may ànd ak doomu aadama, damay ànd ak yow au fond du cœur. Moo tax man àqu xarit du ma mës a dal ci àddina. Lu ma warloog yow dama koy def. Man xaaruma loo def. Man duma ànd ak sama xarit sax ñu dem lekk wala naan, may xaar nga fay wala cotiser. Man xawma loolu. Man damaa xam partager. Man ba ma juddoo ba tey damay partager. Man bi ma juddoo ba tey, ah, damaa xam lu baax. Mais il est temps ñu seggaat xol yi. Il est temps ñu defaraat jikko yi. Il est temps ñu seggaat sunu bopp. Il est temps ñu xam fan la ñu bëgg a yegg. Marché lu waay am dencal, lu waay am nëbbal. Parce que xam nga ci lan laa ko xamee? Problème mu Alima Sipo bi. Barki Seydina mu xam dama leen expliquer lu garaaw. Dama leen di expliquer loo xam ne tey dafa garaaw. Gis nga problème mu Alima Sipo bi daf maa fekk Sénégal. Ñëpp ne Maam Ndiaye Savon moo ci des, ndax Maam Ndiaye dinañ ko tëj, yéene néeg la boroom a ciy fanaan. Man barki Seydina Muhammad, sama ndékki bu nekkee prison, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, dawuma pour lekki ko. Serigne Touba gën a for ñépp te jaar na fa. Nit li Yàlla bind ci yow, ala kulli àlli danga koy def. Bir na nit lu muy dund, Yàllaa ko bind ci jëwam. Man donc tey su ma toogoon man ba ñu tëj ma, man jàmbaar lañu tëj, ndax liggéey na ba ñu tëj ko ci réew mi. Te barki Seydina Muhammad, bu dee lu ñuy tere, bu ma génnee créer leneen loo xam ne àdduna doy tukki, damay créer leneen, liggéey leneen, teg leneen. Parce que xam nga lu tax? Direct commerce bi nekk ci man dañ ma ko baraase. Man damay xëy chaque jour di wut lu ma am. Man pour nit, pour man nit bu xëyee dem di lijjanti ji, man xawma loolu. Man maa ngi wut lu ma liggéey, parce que loolu lañ ma yare. Man ki ma yar, man jalis la. Man sama donc man sama liggéey bi ma nekkee dañ ma ko jalis, te nit luñ la jalis du deñ. Yaa ngi dégg? Problème mu am Alima Sipo bi, maa ngi koy ñaanal lëndëm yi mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla jëlee ngir jëmmi Sëriñ Fàllu Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla génne ba mu dellu ci njabootam. Parce que nag bu leen jàpp ni ku dugg prison dafa bon, déedéet. Am na jaaru nit yoo xam ni pour seen wërsëg yokk, il faut ñu jaar prison ba génn, Yàlla day taal seen wërsëg.
Tey Jomaay mii, ku ko ne woon mooy doon président, est-ce que dina ko gëm? Te man te tëj nañ ko. Sonko mii, lu ne def nañ ko ci àddina. Tey bi Yàlla bëggee leeral kiraamam, du ko dugal kaso ba mu génnee, Yàlla leeral léppam. Kon donc nañuy xalaat ni képp koo xam ne dafa dem kaso rek dafa bon, wala képp ku dem kaso sa gàllaaj toj na. Gàllaaju Yàllaa gën a fort bu sëriñ. Gàllaaju Yàlla sunu borom moo gën a fort bu sëriñ. Ku yaakaar ni boo duggee ci auto police rek sa gàllaaj toj na, nax nga sa bopp. Tey yéen laa bëgg a laaj, yéen waa direct bi, kan moo nekk ci réew mi te baax te jaarul kaso? Bariwul. Kon donc kaso du dara. Xam nga lu tax du dara? Pour nit ñi xam ni du dara, dañ koy wax terme boo xam ni nga rey nit dugg kaso dara la, nga agressé dugg kaso dara la, nga sàcc dugg kaso dara la. Mais ci kaw tuuma wala ci kaw liggéey ñu jël la dugal la kaso. Waaye Yàlla bu la bëggee dimbali, Falloo ngi nii, mi ngi nekk kaso, Yàlla jël wërsëgam di ko jox seen waa kër. May nañ ko ci kër, may nañ ko ci terrain, may nañ ko ci xaalis, may nañ ko ci lépp. Damaa bëgg ngeen déglu ma de. Man sénégalais yi ñoo ma jàppee dof, waaye nit njaay moo toog. Man li may xëy di mbalax sama xel mii, ku ko xëy di mbalax doo yendu ci jàmm. Man li may wax dañ ma koy dee. Kon nag nañu xam ni carrément nit bu du dafa dem kaso rek dafa bon. Non, non. Problème Alima Sipo bi, pour nga xam ni sénégalais moo gën a bon ci lu Yàlla bind, sénégalais moo gën a soxor ci lu Yàlla bind. Alima Sipo lay jaay, am problème, yoon teg ko loxo, ñu taxawal ko, yoon daan ko, alamaan ko. Mais ñoom yoon ñoo xam li tax ñu topp Alima, ñoo xam li tax ñu tëj Alima, mais kenn yéenewu ko. Mais donc damay recevoir ay appel yoo xam ne man damay tudd Yàlla sunu borom. Ñi nga xam ne musuñu ma woo, dañ may woo, woowuñu ma pour baax, woowuñu ma pour gën, woowuñu ma pour dara. Dañ maa woo pour yóbbu sama fit, dañ maa woo pour déconcentrer law ma, dañ maa woo pour yéene ma lu bon. Appel bu ma mës a gis, gis naa ko jour boobu. Xam nga lan la mu nit ñi di mujjee di ma wax, di ma woo naan ma: "Maam Ndiaye, dawal." Ku ma ko wax ma toroxal la. Ma ne la man lan laay daw? Man dama rey nit, wala dama nekk ci voie bu normalul, wala damay jaay dorog, wala damay jaay lu réew mi di tere? Kon man lan laay daw? Su ma la ko waxee nga gaawantu couper sa téléphone. Pour di leen wan ni leen carrément Sénégal yéene wuñu kenn jàmm. Sénégal ñooy xëy di seet safaan suba ba jant sow di ko teg ci noddu doomu aadama. Sénégal bëgguñu jàmbaar. Ndongo Lo da koo woyoon te bàyyiwuñ ci xel, bi mu deewee lañ ci bàyyi xel. Ndaanaan bu deewee jëf ja du nii ndax nettali ja. Sénégal balaa ñoo xam ni ndaanaan dëgg nga, ñu tëj la kaso wala nga dee, ñu commencé la rendre hommage, commencé la tegal ay loo xam ne mooy loolu. Loolu du àddina. Ma chérie, nit danga koy yéene jàmm. Nu ñuy yéenante jàmm, jàmm sax ci xol yi. Jàmm moo gën lépp ci àddina. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ne dañ may woo naan ma: "Allo Maam Ndiaye, ça va, yaa ngi ci jàmm? Dama demoon tribunal. Bi ma demee tribunal ñuy juger Alima Sipo, ñu fekk fa sa tur. Yow noo def ba gis sama tur?" Juge ne ça moom moo yore ay kayitam. Nit yàpp na juge yàpp gu muy dem di lëdmal ay kayitu juge pour gis ci sama tur. "Allo Maam Ndiaye, ça va, yaa ngi ci jàmm? Man de ci kaw laa nekk, damaa toog ak boroomi daraja. Bu yaboo nga waajal sa bopp." Yow lan nga ci jublu? Jublu woo pour wax ma de, danga maa jublu pour déconcentrer lu mooma. Ndax yaakaar naa ni policiers yi, ku ñu soxla doo yendu, ku ñu soxla doo génn réew mi. Ndax man loolu dal na ma ba ñuy dem suñu Zénith bi, ba ñu soxlaa kenn mu war a génn réew mi, ci biir kii bi lañ ko jàppee, ci biir aéroport bi lañ ko jàppee. Am ñoo xam ne dañ lay woo parce que danga leen di déranger. Am ñoo xam ne dañ lay woo parce que dañ lay yéene li Alima Sipo am, yow nga am ko.
Ñun ñuy ay doomu jullit di nodd baatu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ci dëkk bii, yaa ngi dégg, di liggéey te Yàlla tax. Tey ñun ñu ñuy yéene safaan te kenn du ko def nag ku dul ki la gën a jege, ku dul ki la gën a jege. Tey dama leen di wax pour ngeen xam réew mi, ku fiy liggéey xam nañ ko, ku dul liggéey xam nañ ko, ku yor alalu réew mi xam nañ ko, kuy xëy di luubal xam nañ ko, kuy xëy di travailler xam nañ ko. Parce que dafa am ñoo xam ne ci loolu la ñuy xëy di dox suba ba jant soo. Man lu ma liggéey maa ko moom. Barki Seydina Muhammad, man nit musuma may, musuma fekk ma toog rek mu yëkkati 2 millions wala 3 millions may ma ko. Man Maam Ndiaye Savon, man amul, amul. Man duma dugg ci politique. Ku ànd ak politicien duma ànd ak yow. Fii laa dëkk Pikine. Kuy politicien woo si nga ma ba ngay politique, ma ne la samay papa moo ma ci ñaan Yàlla te duma ko def ba àddunay tukki. Ndax sam papa dafa baax, dafa xool li may daj di liggéey, ñu toog ma ak moom di ñawandoo. Korite la woon xaw ma Tabaski, mu ne ma gis nga li ngay daj di am sa xaalis, mu ne ma ah, mu ne bu la dara dugal ci loo xam ne lu ñàkk fayda la, gis nga fii nga teg sa tànk bu la fa dara jëlee. Boobu ñu ngi ci politique bu tar, ñëpp di ma woo. Sam papa fekke ko, ne ma Maam Ndiaye Savon, mu ne ma ah, mu ne ma ma dund ak ma fekke, bis boo duggee ci politique duma la ko baal ba koroog yow mal xiyaam. Lu waay am di la ko may na ko téye, loo ñàkk liggéey am ko. Ne ma dangay tàq ca kaw. Ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma ma dund ak ma fekke di nga jeng. Ah, mu ne ma waaye doo sa wat, ndax bu dee sedd sama xol seddal nga ma ko sa xol sama xol. Kon man dawuma dara, ragaluma dara. Sénégal nañu baax, baax bénéfice la, bon amul importance. Gisoo ku bon ba am immeuble, gisoo ku bon ba am terrain, gisoo ku bon ba ñu tudd ko fenn. Nañu tàppe xoli te baax. Lu waay am nañ ko ko yéene. Man bu nit amee, bu dee yéenewu ma la ko, barki Seydina Muhammad, lu ma am Yàlla na tàkk ba jeex. Man awma jalousie wu kenn. Man damay ànd ak nit muy jalousie ci man ba ma xam ko. Damay ànd ak sama nit, xam ni kii dama koo bëgg, ànd ak moom ci xol bu rafet, te yéenewu ma jàmm, ma dëpp di ànd ak yow. Ku la yéenewul jàmm, del fexe muy lekk ci sa ñaq, du la mënal dara. Del fekk sa ñaq bi ngay dal ci sa dënn, nga ko ciy may mu ci lekk. Ñun réew mi, Sonko du ko defar, Jomaay du ko defar, ñun ñoo koy defar. Ñoom nag Yàllaa leen fi teg ñu nekk ay njiit, waaye nee naa la bu ñu jëloon suñu xol yi tàppe ko, jël suñu jëf yi, seet fi ñu koy def ak fi ñu ko du def, kon kenn duñu gën réew. Ndax Sénégal tremblement de terre du fi am, lu bon du fi wàcc, guerre du fi am. Xam nga lu tax? Kilifa yu baax yiñ fi denc.
Loolu am maam, loolu am.
Kilifa yu baax yiñ fi denc ñoo tax dara du fi am. Kon lenn rek moo ñu dese, moo ñu boole xoli te tàppe ko, te xam ne lu dul Yàlla neen la. Nit lu la war a dal ala kulli ali dalay dal. Ànd leen Yàlla ak yonent bi, xam ne lu dul Yàlla du daanu ci sa kaw. Man li ma wax ci internet bi, barke Seydina Muhammad, amul ku koy waat. Te ku ñeme li ma waat nga waat ko. Duma jël kaamil ndax dañ ma ko tere. Waaye man Maam Ndiaye Savon, bu dee mës naa dem ci sëriñ, toog ci internet, dem xëy fajar, dugg ci àll bi, tudd sama benn nawle, wala ma ne diw daf maa raw, wala diw lii, barke Seydina Muhammad, Yàlla nañ ma jooyoo. Man musuma ko def sama àddina. Man musuma ko def sama àddina. Man bañ naa ko ba gàllaaj bi may sangoo, sama baay ma koy jox. Gàllaaj bi may sangoo, sama yaay mooy dem wuti ko, ñëw ne ma lii baax na, wala mu génneel ma ay sarax. Man duma dem ci sëriñ. Man bi ma nekkee xale doon sëy, sama sëy metti loolu, sëriñ ba ma daan ñaanal ci sama sëy pour sëy ba dëgër, ba tey sëriñ boobu laa nekkal. Ba tey sëriñ boobu laa nekkal. Su ma amee lenn lu ma lëndëm, dama naan ko ñaanal ma. Su ma amee dara loo xam daf ma def tolof tolof, dama naan ko ñaanal ma. Fan yi dafa am lu ma yàqule, ñaanal ma. Sëriñ bi day toog ba mu yàgg, defar daraam, ñëw indil ma, ne ma sangul.
Sëriñ bi day toog ba si yàgg ma am problème, mu ñu waaxu dugg ci man, dama tey dangaa am problème, dama ko sentir, yëkkati dara jox ma, dama sangul. Fii laa toog ci Sénégal, fii laa toog ci internet bi. Sëriñ bu ma mës a dem ci yow ne la damaa bëgg bayre, génnal nga wax. Bu dee mës naa dem ci sëriñ wuti bayre, barke Seexul Xadim, bayre bi Yàlla na tàq ba jeex ci man. Man bi may nekk xale, sëriñ ba ma doon defal sama bayre ak sama liggéey ci laa nekk ba tey. Te Yàlla rek laa àndee ak moom ak yonent bi. Te dama leen wax nan laa àndee ak moom. Damaa nekk ci ay tolof tolof, jóge sama kër di jooy, dugg ci taxi. Benn meer ne ma: "Yow, ba nga duggee ci taxi bi ba tey yaa ngi jooy, te yaa ngi yor sa doom ju ndaw ji di jooy, sa rongoñ bi këpp ci sa kaw doom ji, lan la?" Ma ne ko: "Billaay du dara." Mu ne ma: "An sa jëkkër?" Ma ne ko: "Mi ngi ci jàmm." Mu ne: "Xam naa problème mu kër la." Ma ne ko: "Déedéet." Maire bi jël numéro sëriñ bi jox ma ko, ma jël numéro sëriñ bi woo ko téléphone.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi dégg? Tëjal ma porte bi. Yaa ngi dégg? Ma toog, maire bi yëkkati numéro bi jox ma ko, man Maam Ndiaye Savon, ne ma: "Wóol kii, man de heure bu ma jaaxlee moom laay woo, te dafa mën a saafara." Ma woo mais ma dem ñaan crédit, woo paa bi. Paa bi ne ma: "Man Passy laa dëkk." Dama leen di wax de, sama sëriñ man. Paa bi ne ma: "Man Passy laa dëkk." Ma ne ko: "Passy nga dëkk?" Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Man de dama am ay problème." Mu ne: "Problème mu lan?" Ma expliqué ko, bugguma wax parce que boo waxee day mel ni da ngay weer sa bopp wala dara. Ma expliqué ko, paa bi ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Yónnee ma 5000 francs." Ma lijjanti ba am 5000 francs, wéef ko ko. Paa bi dugalal ma ci horaire ay gàllaaj ak lu may sangoo ak luy neexal sama diggante ak sama jëkkër. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab. Yow mi naan ma noppil, kaay doo fekke li may yeggale. Ñëwal nga baalal ma, dégg nga chéri? Fii amul noppi. Man amul lu may wax loo xam ne ëllëg nit daf ma ciy xeeb. Man duma wili pande sama bopp. Yaa ngi dégg? Dama leen di jox exemple. Paa bi defaral ma ay sangat, defal ma ay yëpp. Ma ñëw toog ci sangat bi, ma def sangat yi, sangat yi jig ma. Ma woo ko ne ko: "Jërëjëf papa." Mu ne ma: "Yow fan nga dëkk?" Ma ne ko: "Dakar." Mu ne ma: "Damay waaj a ñëw Dakar." Bi ma nee damay waaj a ñëw Dakar, ma ne ko: "Ah, kon soo ñëwee Dakar dinaa ñëw seet si la." Ma ñëw, mu nekk station tali bu mag, ma dem fa. Mu xool ma rek ndeysaan, ne ma: "Yaay booy, man dama am ci yow yërmande." Paa bu màgget la. Paa bi ne ma: "Man dama am ci yow yërmande, waaye muñal, loo gis ci àdduna day jeex. Boobu man ci ay problème, te boo nekkee ci problème doo gis kenn. Man dama yaakaaroon ne awma kenn, may wéetoog Yàlla sunu borom, di jooy guddi, di jooy bëccëg, boot sama doom ju ndaw. Paa bi ne ma: "Yow xale nga, sa avenir mi ngi ci sa kanam." Yaa ngi dégg? May doxal di doxal di dégganteeg paa bi. Paa bi di ma may ay garab, di ma may ay garab. Ma dem ba présenté paa bi sama papa. Sama papa dem ba feebar, ma boole ko ak paa bi ay yaram yooyu. Paa bi defar ko affaire yooyu, ñu dem ba doon ay mbokk. Ma leen jox exemple, dem ba doon ay mbokk ma ak paa bi. Bu ñu demee ba doon ay mbokk, ma présenté ko sama entourage ñëpp. Paa bi su ma amee problème daf may defaral te duma ko fay. Paa bi dama daan dem ci moom, mu di ma may man sama dépense man bu may lekk. Su ma demee expliqué ko, mu yëkkati 400. Déggoo leen ma de, ak ni ma xamanteeg paa bi, mu yëkkati 400 jox ma. Pour ngeen xam ne carrément sëriñ am na, dafa am ñu baax, am ñu bon. Dafa am ñu baax, am ñu bon, am ñoo xam ne dañuy njabar ci njabar bu bon, am ñoo tey paa boobu tey bu doon nit ku bon day ak ni ma nekkee xale, Yàlla def ma may ma taar, paa bi day jël boppam liggéey ma, ma ñëw ci moom. Mu ne ma: "Man dama laa jàppee comme doom ju ma jur, soo amee sa problème ñëwal." Su ma ñëwee expliqué ko, mu yëkkati 2000 francs may ma, yëkkati 3000 francs may ma, yëkkati 5000 francs may ma. May dem di dem di dem ba sama doom dëgër, ma nef ko am sëñ Fallou mi ëmb ko ba diis, ëmb ko ne ci ay tolof tolof yu metti. Paa bi di ma may chaque jour 400. May dem, su ma demee, su ma gisee ku bëgg a ñaan lu ma boole ko ak moom, mu ñaanal ko. Comme damaa baax, ma nëbbuma ko, damay boole ko ñeneen ñu am problème, paa bi di leen fajal seen problème, ñuy liggéey ak ñoom. Ñuy dem di dem di dem ba jëmmi jamono, paa bi nekkatul sama sëriñ, sama papa la. Su ma amee lu ma naqari dama koy woo, parce que bi ma amulee dara laa àndoon ak moom. Kooku ci àddina Moo mën a taxaw ci àdduna ne Maam Ndiaye ñëw na ci man. Te barki Seydina Muhammad, bu dee mës naa toog ak moom ne ko damaa am concurrence ci TikTok bii, wala damaa am kii, damaa bëgg nga gàllankooral ma ko, Yàlla na këpp ci sama kaw ak sama njaboot. Sëriñ yi ci internet bi yëpp naan Maam Ndiaye ñëw na ci man, Maam Ndiaye bayre maa ko defal, barki Cheikhul Khadim laa leen giiñal. Bu dee mës naa dem ci sëriñ, billaahi wallaahi wal kitaabi, te yaakaar naa ni gàllaaj boo ko waatee ni defoo ko day toj. Bu dee mës naa dem ci sëriñ ba liggéey sama nawle, Yàlla naa torox. Man musuma dem, man kenn musuma déranger ci TikTok bi ba ma yóbbu la ci sëriñ. Musuma def sama nawle lu bon, musuma yéene sama nit lu bon. Man xol bi ma Yàlla may, man la ko may. Man su ma feebaree, sama yaay day inquiété wu, day jug naan waaw lii du jàmm, dem ci sëriñ ci maaman, ñu ne ko waaw kii dañ ko def lii. Bu ñëwee ma ne ko yaay gëmal Yàlla, li ma am Yàllaa ma ko may, te bis bu ko soobee da koy jël. Yàlla sëriñ am na, ndax ku ne sëriñ amul rek dalaa jàppul, ndax kilifa diine yi gën a forte sëriñ da leen di jàpp. Ma ne ko waaye saraxeel lu am teg ko ci loxoy Yàlla. Yàlla tey bu jël nammee sama baat sama bakkan bi yaay, Yàlla na ko jël tey. Waaye saraxeel. Sama yaay day jooy parce que xamul lu bon. Man ki ma yar man musul dem ci sëriñ. Ki ma yar bi ma nekkee xale day jaay ton ak mburu, mais su liggéey su demee ñu may ko gàllaaj boo xam ni bayre la, boo xam ni day gën a doxal njaayam, du jaay. Ma nekk xale toog ci moom, danaan man de bi ma defee garab gi ba tey du ma jaay. Su bàyyee garab gi day jaay. Mu ne moom alalam, mu ne moom njaayam buggul njarte, buggul njarte. Ma toog di déglu loolu nekk xale. Ci loolu mu ma yar, ma dem ba màgg ci loolu, esprit boobu dox ci man. Sa mbàjjan danaan wax naan su may dem dama yóbbu sama njarte, su ma toogee sama njarte daf may fekk si. Man monte bu may voyage dama naan sama njarte daa laa àndal, su ma ñëwee toog sama njarte laay fekk si. Maa chéri, lu dul Yàlla neen la ci àdduna.
Lu am.
Lu am teg leen ko ci loxo Yàlla sunu boroom.
Looloo nekk.
Bàyyi leen, am na nit ñoo xam ne lu leen empêché ñu dem ci sëriñ. Bàyyi leen ñoo xam ni loo xam ne da leen a dal rek pour ñoom sëriñ moo koy saafara. Sëriñ am na de, am na ñu Yàlla may ñoo xam ne tey bu ñu bëggee Maam Ndiaye Savon du dox tey du dox, ndax ñooñu Yàllaa leen may. Waaye man li ma waat ci internet bari na ñoo xam ne duñ ko waat. Man bu dee mës naa tudd sama nawle ci sëriñ wala ma def lu sama nawle, Yàlla na këpp ci sama kaw maag sama njaboot, ndax li may wax dama koo ñeme. Te sëriñ bu ma mës a dem, man Maam Ndiaye Savon ne ko liggéeyal ma diw, barki Seydina Muhammad, may naa la nga dóoral ma lépp ci table beeg preuve yeeg yépp.
Musul am.
Man am naa benn sëriñ boo xam ne ci internet laa ko xamee, mu am lu mu wax ci man, ñu déggante man ak moom, mu am lu ma laaj, di ma laaj, ma koy may xaalis, mu jékki-jékki saay am lu ma proposé, ma ne ko defuma ko. Ñu jékki-jékki saay ma gis ko mu génn ci internet, ma woo ko téléphone ne ko yow li ma proposé lépp ci sama téléphone bii, bàyyi ma nga génn ci man, bis boo bëggatee bés wax ci man, lépp lu ma am dinaa ko sotti ci TikTok bi ba nga xam ne yow doo bandi, ndax boo mënoon doo ma proposé lii. À part ça loolu man amul kuy taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye Savon maa ko defal bayre bi ko teg ci TikTok bi. Ma chérie, man laaluma bayre, lii ma def nii Yàlla moo ma ko def, sama biddéew moo fenk te heure bu ko Yàlla soobee kenn dootuma dégg. Man musuma taxaw ci sëriñ liggéey sama nawle, man sama nawle musuma déranger ba ma génneel ko sarax, musul am. Barke Seydina Muhammad, ak képp koo xam ne rek mës naa ñëw ci yow tudd sama nawle ci sëriñ, génnal nga ne Mame Ndiaye Savon ñëw na ci man ne nangam. Man dewuma ci sëriñ. Gàllaaj bu ma sangoo sam papa ma ko jox, su ma feebaree sam papa ma yëkkati, sama yaay moo may génneel ay sarax. Dewuma ci sëriñ, dugguma ci sëriñ, sama yoon nekkul ci sëriñ. Bu fekkee ne nag dañoo foog ni nii ma toogee ci réew mi dañ ma samp wala sëriñ moo ma ko def, nax nga sa bopp. Xam nga lan laa tëkkee waxtu Yàlla bi muy digle juróomi sax duma ko matale. Barki Seydina Muhammad. Waaye Yàlla mooy seet kaka neex mu def ca moom la ko neex. Jullit laa, Tey damay julli, suba am lu ma tënk. May ñaan Yàlla di ma saafaraal loolu ba may mën di julli chaque jour.
Baax nga.
Ndax sama xol bi daraay kiñaan new ci.
Loolu am.
Sama xol bi daraay bon nekku ci. Sama xol bi dafa set wecc, yéenewu ma nit safaan. Man lu waay am yéene naa la ko. Te bis bu ma toogee ba war a yéene nit lu bon, Yàlla na këpp ci sama kaw maag sama njaboot.
Am moom meloo noonu.
Mais àdduna dafa doy waar. Sénégal dafa metti. Imaginel yow nit am problème Alima Sippo, man ñu may woo ñoo xam ne musuma gis seen appel. Xam nga mujj gi nan laa def? Jël sama téléphone, ku ma woo duma la jël. Xam nga lan lañ may wax? Dawal, daggal billet, naawal, génnal dëkk bi, yow waratoo toog ci dëkk bi. Mame Ndiaye Savon dañ lay tëj, dañ lay def. Man lan laa def luñ ma war a tëjee? Ah, loi bu soxlaa Mame Ndiaye da koy woo, te ku ma woo mu wuyu ji. Lu Yàlla teg nag ma ànd ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Fallou Mbacké, ndax bi may liggéey gisuma kenn, maa ñëw ba egsi fii. Kon ngalla yéene leen ma jàmm. Man dérangé wu ma kenn, dewuma kër kenn, wutiwu ma añ, wutiwu ma reer, dérangé wu ma kenn këram. Man su ma demee samay xarit laay fréquenté. Te man kër yi ngeen ma gis, kër Fanta Mbub ngeen may gis wala kër Mama Vulgaire. Samay nitu bopp rek laay dem, man dewuma ci kenn. Kon donc nit ak lu mën a am ci àddina, yéeneel nit ki ngay àndal jàmm. Ñaata nit ñoo ma woo? Sama yaay dafa naïf benn côté. Nit ñi dañ koy woo, sa doom ji dañ ko liggéey, sa doom ji li muy wax tayu ko, sa doom ji dañ koo def lii, sa doom ji dañ ko suulal bëy, sa doom ji dañ koo def lu ñaaw, sa doom ji lii. Ma ne ko yaay, mu ne ma ah. Ma ne ko ñaata at ñu ngi wax loolu te maa ngi avancé. Ma ne ko ki def loolu, mu ne ma ah. Ma ne ko yàlla na ma Yàlla atte ak moom, waaye bu ko gëm à 100%, parce que comme nit ñi dañ naan moom moo nekk ci dëkk bi, nañ ko lekk xaalisam wala ñu woo ko ne ko nit def na la lii wala def na la laa. Waaye dama leen wax ngeen moytu, àdduna dafa doy waar. Dañuy ree mais bégguñu. Nit ñi dañuy ree mais bégguñu. Àdduna bu ñu sañoon kenn du leen raw. Man ñaata personne ñoo taxaw di ma xeex ci TikTok bi? Ñaata personne ñooy taxaw di ma, saa bu ñu xëyee di nem dañuy daaneel Mame Ndiaye, saa bu ñu xëyee di ma wax lu bon, Yàlla di ma gën a teng-tengal. Nga xam ni Yàlla rek a fi nekk te Yàlla rek ay buur, te Yàlla mooy seet jaamam bu ko saf mu def ca moom la ko neex. Man ni ma mel, ni ma mel man Yàlla moomu ko def, du sëriñ du gàllaaj. Sëriñ bu taxaw ne maa samp Mame Ndiaye Savon, génnal ne moo maa ko samp, temps la ma fay, fii la ñëw, génn say preuve. Barki Seydina Mohamed, pare naa lu ma am ma jox la ko. Amul.
Moom loo am bokk nit rek nga baax, ku baax rek nga. Ma maam maa dem ci
Yaa ngi dem, waaw baax na, après nga ñëwaat ci kanam. Pour te dire laa leen di wax lenn mooy sama première séance. Naa génne sarax, naa génne sarax Yàlla dimbali ma, naa génne sarax Yàlla fànkal ma. Waaye dama leen ne lu war a dal ci doomu aadama, ala kulli ali da ciy dal, dara munu ci dara. Nañu yéenante jàmm, nañu xool lu rafet lu ñuy def, nañu seet lu rafet ñu di ko def. Mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Àdduna dafa doy waar, àdduna dafa tënku, te chaque jour bu Yàlla sàkk déception yi ngay am ci ki la gën a jege lay doon. Loolu moom bu yeboo ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Chaque jour bu Yàlla sàkk déception yi nga am ci ki la gën a jege lay doon. Man su ma doon bàyyi doomu aadama ba tey bàyyi naa ko. Man chaque jour nit day ñëw naan diw dalaa def lii, diw dalaa liggéey, dama la naan moo tay. Parce que diw boobu di la liggéey, bu mënoon dara, su mënoon dara ci yow, su mënoon lu toll ni dara fatal ay ni moom du toog fi mu toog di liggéey. Day ñaan Yàlla mu may ko wala mu liggéey moom mu am. Te man ku ma àndal sama xol laa àndeek yow. Man bu dee yéene naa sama morom safaan, Yàlla Yàlla bu ma tekki. Man ah, su may tukki bëgg naa sama morom tukki. Su ma amee lu bees bëgg naa sama morom am lu bees. Su ma amee or bëgg naa sama morom am or. Man awma lu may nëbb sama nawle, parce que damay wax ni maag yow bokkuñu wërsëg. Li Yàlla bind ci yow ala kulli àll danga koy lekk. Man li Yàlla bind ci man ala kulli àll dama koy lekk. Kon nañu bàyyi yéene nit safaan. Te waxuma kenn bu kenn taf kenn. Man maa am envie pour génn wax rek ma wax. Man Damaa dépassé taxawat ci internet di ràccal nit wala nit di ma wax. Pourtant ñi ñuy wax ci TikTok bi yëpp ak di ma xas, dégg naa ko de, waaye damaa mel ni ku lettu dégguma. Yokk ko yokk yu gudd, luqat ko def ci ay per, parce que kooku bu sañoon mel ni man, kiy génn di wax ci Maam Ndiaye bu sañoon mel ni Maam Ndiaye, te duñ ma gën te duñ ma mës a gën. Maa leen di gën ba koroog yombal xiyaam. Te xam nga lu ma ànd ak nit ñi, xol bu rafet. Yéen ñi seetaan, ngeen bàyyi xel ci li may wax. Te man sama xel mi mooy def loolu, damay xëy rek dara visé ma rek ma wax lu ma saf, bu ma paree doog a jaay. Loolu la Yàlla dogal. Su ma rab bi tëyëxee dëgg dëgg dëgg, damay wax lu ma saf. Bu ma rab bi tëyëxee, damay wax lu ma saf. Waaye kon donc nag, pour ñu xamee ko noonu, waxuma ak kenn. Am naa droit toog ba mu neex ma, ma waat Yàlla ak yonent bi, gën a fëllëri sama diggante ak doomu aadama yi, pour nit ñi xam man defuma dara lu bon, waxuma dara lu bon. Te bu ma toogoon di liggéey nit tamit, nii laay toogee wax ko, dara saf ma. Mbaa xam nga ni ku ma yóbbu woon sëriñ, dama naan la sama xarit bi de yóbbu woon naa ko sëriñ. Man noonu laa mel, noonu lañ ma yaree. Man noonu lañ ma yaree. Sama yaay danaan di nga duul ba duulal sa bopp. Sénégalais yi, su ma toogee di wax sax te waxuma, dañ ma naan Maam Ndiaye am na lu muy nëbb de, waaye dina ko wax. Aw mu amuñoo moom nëbboo, dina ko wax. Vie wam bi yëpp da koy weer ci internet bi. Te moonte am na lu ma servi pour man. Man sama vie personnelle duma ko wax. Man li ma dund duma ko wax, ndax nit ku nekk dafa am loo war a partager ak loo warta partager. Ndax TikTok dafa am ñi fi nekk ñoo xam dañ laa bëgg, am ñoo xam ne bëgguñu la. Waaw,